Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xosni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal Yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa M Media Group Nour Daarayni, ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonentem boobu sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen baal xaq, di ñaan ngeen baal ñu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jéggal suñuy rëcc rëcc te nungu ñu suñu jaamu Yàlla. Di ziyaare ñépp nag, di leen ndokkeel ci liggéey bu sell bi ñu Yàlla boole, di ñaan Yàlla mu doolu ñu cee taxaw, loolu ñu ci dimbali, defal nu ci lu kawe suñu njart, fajal ñu ci suñu aajo àdduna ak alaaxira, zahiran wa baatinan, bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jël ziyaar boobu rek ak néew bi di ko teg ci loxol kilifa gi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di ko ñaan mu jot ñu ko mbokk yi nu bokkal liggéey bu sell bi yépp, góor ñeeg jigéen ñi, boroom xam-xam yi, way teewlu yi, ñépp daal ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jël néew boobu di ko teg ci loxol kilifa gi. Kon xam naa tey suñu fatwaay muy tontu laaj yi mel na ni taxu koo bari lool. Xam naa sunu jëwriñ ji, sunu sëriñ bi Muhammad, sëriñ Mouhamadou Diouf, moo am laaj yu mu fi rotal rek yoo xam ne yi dafa jëm ci wàllu julli. Su ko defee, xam naa bi ci jëkk rek mooy dafay laaj nit ki nga xam ne kii day dem di julli ji, maanaam dafa naa jullik ajjuma wala jullik mbooloo gu mën doon daal, waaye ma ngay dem ca jàkka ja, waaye nag moom bu demee bay ca bayaalu jàkka ja daal na ne foofu lay jullee, du àgg ca jàkka ja wala jumaa ja. Muy laaj nag, bu ko defee loolu dañ ko ci ne: wa tasixu al jumaatu bi rihaabil masjidi wa turuxil muttasilati bihi iza tasalati suhuuf bi raxbatihi wa in lam yadq al masjid aw daaxa. Amma al imaamu fala tasixu salaatuhu illa fil masjidi. Masala bi ni jàng al muxaddimatul izziya ci buntëb salaatul jumaat yi, boo fa demee dafay wax ne loolu moom mën naa nekk. Nit ki su ko neexee mën naa dem ba ca pénc ma, maanaam bayaalab jàkka ja wala mbedd yi nga xam ni dafa jaar ca pénc ma, ca bayaalab jàkka ja, maanaam mën na jullee foofee. Waaye nag la ca gën mooy mu demen daal ba ca jumaa ja wala jàkka ja, su fekkee ni feesut mu dugg ca biir moo doon gën. Waaye terewut it nag bu jullee ca pénc ma, ca ker ya ne ca pénc ma, wala ca mbedd nga xam ne jaar na ca pénc ma, nga xam ne buñ doon sof sa sàppe ya mu tàmbalee ci jumaa ja ba génn ca pénc ma, day continuer ba mbedd yooyu tamit sàppe ya man caa jokku, ne na su fa jullee dana baax. Loolu ndax ni ko Muxaddamatul Izzi bi wax mooy mën naa nekk moo xam jàkka ja dafa xat, mooy wa in lam yadiq al masjid, doonte jàkka ja sax xatut, aw daaxa, wala mu fekk ne jàkka ja dafa xat. Kon dafa daal di teg àtteeb bu jàkka ja xateeg bu xatul yépp daal may na nit ki mu jullee ci bayal boobu wala ci mbedd yooyu. Kon xam naa la doon gën daal mooy bu jàkka ja feesul nga dem ba àgg ca biir, waaye jëm may nañ ko it. Xam naa ku ko def xañ na mën naa am boo doon dox dox ya ngay dox jëm ca jàkka ja muy yokk say yool ak yooyu mooy gën nga gàttal ñu ko rek daal di yem foofu nga xam ne fii maanaam moo gën a yomb ci yow. Waaye daal lu mën a nekk la. Nee na nag loolu dañ koy may ki nga xam ne kii dañu koy jiite, waaye bu dee imam la moom du sañ maanaam ñëw rek ne maanaam nan jullee ci bayal jàkka ji yooyu, moom faaw day dugg ca biir, fa ci biir jàkka ji foofu la war a mën a jiite. Su ko defee julli googa doog a wér. Beneen laajam bi itam bu am solo muy day laaj nit ki daal dëgg-dëgg maanaam rukkoo Nan la nit ki war a rukkooxee? Rukkoo moom bu ñu koy xool dañu ko war a dugal ci biir al i'tidaal ak at tuma'ninatu. Mooy nit ki daal buy julli dafa war a fexe ñaari ponk yu am solo, moom mooy yemale ay cëram ak am ak dal. Loolu da ko ci war di sóorale ci point yi nga xam ni moom lay def ci julli gi yépp. Foo toll ci julli gi rek war ngaa fexe régler sa yaram, téye ko, waaye itam boole ci ak dal gu ne tekk goo xam ne gii da nga koy dal, waaye itam yemale sa cër yi na nga xam ne nii noonu lañ la sante nga defe ko ne. Su ko defee rukkoo boobu muy wax, loolu mu ci wax maanaam luñ ci seetlu la lu baree bari ñoo xam ne ñii seen ab rukkoo buñ koy xool day xaw a jagadi lool, ndax am na ñoo xam ne ñi comme ni mu ko waxee dañuy téen, duñu sugg sëgg ba àgg, waaye am na ñoo xam ne dañuy sëgg sëgg ba sëggaay ba day ëpp, te maanaam dafa war a yem. Nit ki buy rukkoo bu sëggee daa war a jël ñaari tenqi loxoom yi teg ko ci bëti omam yi ba mu dëgër ca, maanaam bu ko mënee téye mu téye ko, waaye su ko mënatee na tàllal loxo yi teg ko ci ñaari bëti oom yi, waaye warut a jël cati loxo yi wala muy bank baaram yi di ko teg ci ay oomam. Da ko war a tàllal teg ko ci bëti oom yi mu dëgër ca. Su ko defee foofu mu jàpp oomam yi noonu noonu muy sëggee itam war naa sàmmanteeg maanaam nga xam ne su sëggee yow ki nga xam ne kiy julli woo boo jaaran ci kanamam da ngay gis boppam beeg ginnaawam googu lépp maase, maanaam nga mën a gis ginnaaw bopp bi ba ca ginnaaw ga, waaye boo jaaree ci kanamam tamit da ngay mën a gis ginnaaw gi ba ca bopp ba. Waaye bu fekkee ni nit ki dafa rukkoo rukkoo boo xam ne bi dafa téen, bopp bi dafa téen ba nga xam ne bii soo jaaran ci kanamam doo mën a gis ginnaaw ga, boobu rukkoo baaxul. Waaye tamit bu sëggee ba mel ni luy bëgg a dugg ci bëti omam yi, maanaam bëgg a dugal bopp bi ci bëti oom yi, nga xam ne boo jaaran ci ginnaawam doo gis bopp ba, booba rukkoo itam baaxut. Rukkoo bi daal dafa war a tàlli, ginnaaw gi tàlli maaseeg bopp bi, nga xam ne boo ko jaaree ci kanam ak boo ko jaaree ci ginnaaw yépp da ngay gis ginnaaw gi gis bopp bi. Wala nga xam ne dina tàlli tàlli boo xam ne bii boo tegan loo xam ne li luy béréngu la, maanaam boo ko tegee ci digg ginnaaw gi maanaam du béréngu di aw fenn. Xam naa yombut loolu nag, waaye na nga góorgóorlu ci daal ba mu yemu yemaay koo xam ne gii doo téenal sa bopp bi ba di ko yëkkati muy tiim ginnaaw gi, waaye tamit doo ko sëgg ba mel lu ko bëgg a dugal ci sa biir bëti oom yooyu. Kon daal ginnaaw gi dafa war a tàlli, bopp bi tamit tàlli ànd ak ginnaaw gi ñu yemoo ñoom ñaar, mooy rukkoo bi nga xam ne daal moom lañ gën a taamu ci julli. Buñ ci mënee góorgóorlu ñu jàpp ko bu baax a baax di ci jéem a góorgóorlu. Beneen laajam bi ci toppit mooy comme nit ki bu taxawee di julli noonu, fi nga xam ne fi maanaam moom la war a xool, bérébu xoolukaay bi nga xam ne bi fi la war a xool buy julli. Waaw, loolu itam dafay am solo lool, ñu war a jéem a sàmmanteek moom, ndax dañ ne li gën daal mooy nit ki suy julli na fexey ba fi nga xam ne fii buy sëgg di sujjóot, maanaam buy dëpp ab jëam, béréb boobu nga xam ne bii foofu la jëbay dal, maanaam fa lay sëgg teg fa jëba daal. Dañu ne dañoo bëgg sooy julli sa bët yooyu itam maanaam na nekk foofu. Waaye nag jëm bi di julli maanaam di téen, mel ne luy téen jëmale say bët ci kaw asamaan si, loolu dañ koy bañ ci julli. Wala ngay mel ne luy feneti di geesu sa càmmiñ wala sa ndeyjoor, wala ngay sëgg sëggaay bu méttee métti sëgal say bët it, loolu it dañ koy bañ. Li ñu bëgg daal mooy booy julli fi nga xam ne fii booy sujjóot di dëpp sëb jë, béréb boobee la ñu bëgg maanaam sa bët ya nekk foofee. Loolu nag dañ ciy jéem a tàggatu ba xam ne saa boo taxawalee julli rek maanaam béréb boobu moom nga góorgóorlu ba sa bët yooyu foofu la nekk. Waaye teen gaag di wëlbatiku gaag yooyu yëpp daal maanaam ak di sëgg ba doo gis fi ngay sujjóot it, loolu yëpp moom taamuñu ko ca. Kon xam naa yal na Yàlla doole defal tawfiix bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xosni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal Yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni.